Voilà, merci beaucoup Chérif. Ñu jàll ci xibaar yi, ñu yaatal ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Xibaar yi, ni ñu ko doon waxee, épreuve yu BFEM yi tey jii lay tàmbali, Cheikh.
Tey jii lay tàmbali, muy brevet de fin d'études moyennes. Fépp ci Sénégal nag dinañu fa amal examen bi. Lim bi nag toll nañ ci 189 361 candidats. Fële ca Ndar moom, révision ya ña nga koy accéléré. Démb gune yi nafaraat nañu seeni programme laata ñuy dugg ci salle d'examen yi. Xam naa ni tàmbali nañ ko sax jamono ji. Dañuy dem foofu ca quartier bu Diamaguène, fekk fa ay candidats yoo xamee ni àndal nañoo confiance ci élément Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Quartier bi di Diamaguène, élèves yi nga xamante ni ay candidats lañ jëm ci wàllu BFEM bi, ñu ngay réviser seen ay leçons. Ci benn kër nag lañ leen fekk. Fii xale yi daane ko bis bi yépp fi la ñuy nekk. 9h lañ fiy ñëw ba 21h ci lu mu gën a guddi. Mansour Sow moom am na tuuti confiance, waaye tamit nee na dafa stressé.
Non, tuuti tiit rek la ñu am, mais loolu day jàll quoi, parce que yi devoir yu ñuy def rek la quoi. Bon, incha Allah ñun ñëppay am loolu moom, c'est dafa leer.
Foofu ci Diamaguène nag, lu toll ci 40 candidat ñoom ci place bi lañ leen fekk. Ñu nekk ci benn kër, ci benn néeg toll ci 50 ci ay mètres carrés. Ndeye Khady Gueye ak encadreur am di woyoo ci turu Bokar Diallo nee nañu amuñu benn xel ñaar, ndaxte daañu jàll ci lu jëm ci wàllu l'examen yi.
Def nañ lépp daal, am nañ confiance suñu professeur, entraîné nañu ci ay matières, donc.
Moom nee na.
Parce que def na loolu noonu ci ñun, donc dañ koy def.
Ñëppay am incha Allah, parce que si l'effectif est réduit rek, le pourcentage de 100 % est possible.
Ñu leen di encadré ay étudiants lañ nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom nag nee nañu lii dañ koy def rek ngir jàppale ñi di xale yi.
D'étude la, fii la ñuy yendu, xam nga, ba guddi, fii la ñuy ndekkee, añee fi, en même temps reeree fi. Waaw, uniquement pour gën a kii seen esprit.
Ndar moom, ci wàllug examen jëm ci wàllug brevet de fin d'études moyennes yi, xale yi fii daane ko pare nañ. Ñoom nag nee nañu am nañ confiance te yaakaar nañu daañu ci génn.
Dañuy dem ci wax ci baccalauréat bi, ndax tamit ko doon wax sànq sax ak élèves yi nga xamante ne dañuy commencé deuxième tour bi, waaye ci premier tour bi nag am na ñu si jëlee ay résultats yu mucc ay. Bokk na ci Seynabou Diakité, moom nekkoon candidate série S1, jiitu ci jury bi nga xamee ni foofu la nekkoon ak mention très bien. Daje nañoo ak moom fële ca Mermoz. Moom gune googu am 17 at, di dellu si waat ci prouesse boobu nga xamee ni def na ko ci baccalauréat bi, moo ko Aminata Mbare Sow ak Pape Sangone Mbaye.
Derrière sourire bi lee ñu mën a gis mbégte ab xale bu jigéen boo xam ni dafa jàll avec mention très bien ci examen baccalauréat.
Su ma daan yeewu dama doon stressé tuuti, mais tey moom dama yeewu féex, libre. Ah, vraiment sensation boobu moom leneen la daal.
Seynabou Diakité bokk na ci candidate yi nga xam ni série S1 lañ leen orienté te ñu génn ak mention bu am solo ci baccalauréat atum ren.
Xaaruma woon résultat yu mel nii et bon, am naa mention très bien au centre de la Fosse.
Amour bi nga xam ni Seynabou am na ko ci science nag du loo xam ni daf ko jéggaane.
Depuis bu ma nekkee xale nag, disons que samay parents ñoo ma xaw a influencé, poussé ma ci science yi, parce que sama papa moom dafa yàgg bëgg informatique, sama yaay nag yàgg bëgg ay affaire médecine, loolu moo ma influencé.
Bëgg-bëgg science boobu nag mu am ci njàppale ñi nga xam ni ñoo koy jàngale ci collège Saint-Pierre.
Cours de renforcement la pour élèves S yi, les lundis, mercredi ak vendredi yi dañuy des école, ñu kii, ñu reprendre, ñu essayer combler lacune élèves yi daal. Léegi dañuy def ay exercices, ku am problème ñu dimbali la, au lieu que ñuy def cours ba dañuy essayer renforcer élèves yi pour.
Tey jile, ginnaaw bi mu bégalee boppam waaye tamit bégal ay parents, Seynabou fas yéene vacances, te vacances yooyu nag nee na daf koy tàmbali jege bu baax ak waajuram, ndaxte xelam ak lépp lu mu doon jëfe rek dafa concentré woon ngir am lii di baccalauréat.
Ginnaaw jàng bi, Cheikh Tidiane, ñu wax ci communiqué bi tukkee ci ministère des Affaires étrangères ak sénégalais yi nekk biti réew. Ñoom nag ñu ngi weddi ay sénégalais yi ñu naan 300 ñoo bàyyeekoo ci ay gaal jóge fii ci Kafountine ba pare réer ci géej gi.
Waaw, ministère des Affaires étrangères jàpp ne information boobu amul, dénué de tout fondement, loolu lañ bind ci communiqué ba. Waaye ña ngay xamle ni ci diggante 28 fan ci weeru juin bi ak 9 fan weeru juillet 2023, lu toll ci 250 ci sénégalais jéem nañ leen, maanaam sauvé nañ leen ca waaxu Maroc yi. Dañu doon jéem a dem ca Espagne. Ñoom nag nee nañu fi mu nekk ni jël nañu disposition yi war ngir ñu rapatrier leen fii ci Sénégal ci diir bu gàtt. Kafountine sax la ñuy taxaw foofu nga xamee ni bari na lool lu fa ay gaal di jóge di wutali Europe. Initiative yi nga xamee ni jël nañ ko ci ay programme de sensibilisation ngir dakkal loolu, daanaka dafa mel ni deful effet. Difficulté bi nga xamee ni tamit nemmeeku nañ ko ci wàllu surveillance côtière ak manque d'équipement bi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci force de sécurité yi tamit yombalul ñu régler problème bi. Suñuy ndaw lu ñu fa toogal di Lamine Ba ak Lamine Mandian amal nañuy ci reportage.
Gaal bu mujj bi ñu ne dafa réer ci biir géej gi, Kafountine la bàyyeekoo. Loolu kilifa yi bu ñu leen woowee dëggal nañu li ni mel. Loolu nag di firndeel ni Kafountine daanaka boo seetloo mooy tey bërëb bi nga xam ne fa la migrants yi di jaar ngir wutali fa nga xam ne nag moo di bitim réew. Boo seetloo xayma yi nga xam ne daanaka dañ koy faral di wone, li ci gën a bëri wute nag loolu li nga xam ne moom moo am, ndaxte pirogue yi nga xam ne moom la ñuy lim, li ci gën a bëri dañuy am ay jafe-jafe ci biir ndox mi, ñu soog a xam luñ dund. Waaye gaal yu bëri dañ fi déparé di dem ba yegg si Europe, kenn du ko yëg. Beneen mbir bi nga xam ne jamono ji jafe-jafe la mooy ni Kafountine bindoo dafa bëri li nga xam ne moo di ay îles yu ndaw, mu doon ay bërëb yi nga xam ne ay ndaw dañ fay daje di waajal li nga xam ne moo di seen voyage wutali bitim réew ci biir gaal yi te kenn du ko yëg. Mbir mi nag bokk na ci li gën a jafeel li nga xam ne moo di xeex bi, mooy ndaw yi baree bare yi nga xam ne dañuy bàyyee ko Kafountine, daanaka ci ay yeneen gox ci biir réew mi la ñuy jógee ñëw di fi daje, wala sax ci réew yi ñu wër. Loolu tax sax ba kilifa yi nga xam ne ñoo fi ne dañuy faral di teel a yéeg waajal bi nga xam ne ay ndaw dañ koy def te ñu koy faral di amal ci îles yi nekk ci côte yu Kafountine. Xeex bi bokk na li gën a taral mooy ñàkkum jumtukaay yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci li jëm ci wàllu surveillance maritime, maanaam gestu bi nga xam ne moom lañ koy def ndox mi ngir xeex yii la xeetu accident nga xam ne dañ koy nemmeeku ci biir géej gi. Migrants yi ñoom dañuy faral di yor seeni matériel yu baree bare, ba tax na ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk kaaraange géej bi di ñuy faral di leen ràññee. Commune bu Kafountine nag ay at a ngi nii ñu ngay amal ab programme ngir waxtaan ak ndaw yi ñu bañ a dugg ci li nga xam ne nag moo di immigration clandestine, waaye dafa mel ni mbir mi amagul benn impact ba léegi. Ba tax na ñu bëri ñu jàpp ne programme yi nga xam ne ñu ngi koy amal, ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel du ñoom ñooy faral di tase ca Kafountine di dem. Jamono ji nag nguur gi bu bëggee xeex bu baax a baax li nga xam ne moo di immigration clandestine bi, foo ñu yokk seen doole, li ko weesu waxtaan ak réew yi ñuy wër, ndaxte ñoom it seen ndaw bokk nañ ci mbir mi.
Ñu woy ba léegi ci xibaar yi, wax ci ay coppite yu am ci biir magistrature bi, Cheikh Tidiane.
Voilà, Conseil supérieur de la magistrature amal ay mouvement ci seen kuréel googu. Bokk na ci kii di Mamadou Cissé Fall nga xamee ni jamono ji léegi moom la ñu tabb mu nekk président tribunal grande instance bu Dakar. Fële ca Thiès tamit nemmeeku nañ kii di Yakham Keita mi nga xamee ni moom moo doon jugé procès Sonko Mame Mbaye Niang, moom affecté nañ ko fële ca cour d'appel bu Thiès. Ba léegi ci wàllub yoon, ki di Birame Souleye Diop nekk président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, moom dañu ko mandat de dépôt. Doyen des juges Maham Diallo moom moo ko inculpé, moom maire bu Thiès Nord, pour acte de nature à compromettre la paix publique ak offense au chef de l'État. Ci xibaar ba léegi naata, ab communiqué bu bawoo ca Amadou Ba, premier ministre, moom nag jàpp na ni jamono yi gis na ay compte yu bari ci wàllu internet yoo xamee ni.
Dañuy maanaam encourager candidature am, ñenn ñi sax di ko defee naka su dul noonu ba ñu yaakaar ni moom moo nekk ci ginnaaw. Moom nag weddina loolu ni yooyu moom taqewu ci benn yoon. Nee na nag képp ku bëgg a gis xibaar boo xamee ni ci moom Amadou Ba la jóge, na jaar ci compte officiel am yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, waaye bépp bu jóge ci beneen compte, nee na jógewul ci moom. Moom Amadou Ba, premier ministre, nga xamee ni jamono ji ñi ngi koy tudd ci ñi nga xamee ni ñoo war a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Dañuy dem ci mbirum météo ak xibaar. Ñu jàpp ne tamit Ndakaaru jamono ji tàng na lool lool lool, te waa ANACIM nag nee nañu tàngoor boobu demagul de, dina fi xaw a yàgg, waaye ci diggante 14 ba 17 ci weeru juillet bi dinañ nemmeeku ab baisse bu ndaw ci chaleur boobu. Nag tax na ba yenn ci sénégalais yi commencé adapté wu, surtout ci wàllu colin bi. Ñu teewlu ci reportage Fatimata Touré ak Pape Sangone Mbaye.
Tàngaay bi teroo ba affiché 30 degré waralu ko ëpp, ku ci nekk di wut ay moyens ngir rek daal di jàmmarloog tàngaay boobee.
Climat bi dafa xaw élevé trop pendant ces derniers moments. Je pense à l'approche de l'hivernage aussi. Si hivernage bi xam naa ne moom, voilà, léegi température bi dafa yokk actuellement. Voilà, habillement, du côté habillement, voilà, souvent damay sol lu oyof.
Waaw, comme mënoo ñàkk a dox, il faut nga yor uppukaay. Léeg-léeg nga toog fenn tuuti, continuer waat dem. Xam nga borom kër moom daf li ko war dafa bari. Waaw, bu fekkee ne dafa tàng nga toog moom, yaakaar na lu bari dina la raw.
Ci tàngaay bi sax ñu bëri rek daal di trouver ay astuces di def li nga xam ni moo di business. Lii nag di jaayum uppukaay doon li nga xam ni dox na bu baax ci jamono ji.
Tàngaay bi metti metti na fa metti yam, moo tax ñu boole si rek di jaay ay wantaay. Ku romb rek jënd benn. Business wantaay moo xew fi mu nekk nii. Wantaay 40 am na, wantaay 30 am na, wantaay 100.
Waaye lu mu ci munti am, ANACIM moom dafa jàpp ni fii ak ay bés dinañ rek daal di jànkonteel ak tàngaay bu tar. Loolee sax moo waral muy wax rek ñëpp ñu mun a moytu.
Parce que en général bu waree taw te tawul rek, tàngoor bi la ñuy gis. Loolu lañ gis nag, moo tax comme tayul woon yëpp temps yi, moom moo tax ñu gis tàngoor bi. Waaye leen la ñu war a xam aussi mooy booru Mauritanie dafa am tàngoor bu jéggi dayo ju fa nekk, yoo xam ne nag moom la ngelaw li di indi. Moo tax lépp lu jëm loo xam ne moo jëm ci digg dëkk bi dem ba bët gànnaar, ñu am tàngoor bu metti bi. Mais le 14 incha Allah jàpp nañ ni jàpp ñu taw yu bëri, surtout lépp lu jëm ci digg dëkk bi jëm bët gànnaar. Donc yaakaar nañ tàngoor bu métti na am, donc nit ñi war a préparé wu. Donc le 14 na dem ba parce que le 17, ndaxte période boobu dañu jàpp ni taw yi du bëri, donc dañuy ci noor bi duñu am taw, donc dañu jàpp ni da am tàngoor bu fa nekk. Le 17 ci guddi, 18 la ñu yaakaar ni, 18 la ñu yaakaar ni taw bi di tàmbaliwaat encore, incha Allah tàngoor bi dina wàcc.
Yéexaayu li nga xam ne nag moo di taw bi bokk na ci li nga xam ne nag moo yokk tàngaay bi bu ñu sukkandikoo ci ANACIM. Waaye nag mu yaakaar ni fii ak mois d'août lépp rek dina daal di yemb ba nga xam ni tàngaay bi dina wàññeeku.
Jërëjëf Fatimata Touré. Xam naa ne lu jëmaat ci wàllub météo di ngeen ci am Oumy Samb su émission bi di jeex dans la météo express, soxna Naata.
Incha Allah ci kanam tuuti. Chérif mi ngi laajte ndax uppukaay dafa am ba léegi. Uppukaay am na kay, ay ak ay déclinaison yu bëri.
Non, c'est que moom léegi ay clim la yor këram, moom moo tax muy yaakaar ni yooyu amatul.
Patron la.
Man amoon clim. Ñu dëkk ca Jolof ca 40 degré.
Wantaay kay am na ba léegi, uppukaay.
Man journal laay uppoo, journal bii ñu ma jox. Bu ma liiree bu guddi moom lay uppoo bu courant.
Uppukaay am na, ay ventilo portatif tamit am na. Ñu ngi di génne daal ay fem, loolu lépp pour xeex ak tàngoor bi. Waaye Oumy Samb ci kanam tuuti incha Allah ci météo bi en express dinañu fàttali les bons comportements ci jamonoy été bi ngir bañ naaj bi sonal leen, waaye itam tàngoor bi, ndax dégg nañ alerte yi ci xale yi rawatina ak mag ñi. Ci kanam incha Allah suñu gan professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, nekk candidat déclaré ci présidentielle bu 2024. En attendant ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Cheikh Diop. Tey yëglekaay yi li ñu xëyee ci àllarba bi, Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee ziyaaraat la, dañ koy tàmbali.